Juge bi day woote le 28 mai. Donc dafa mel ni affaire yi mi ngi bëgg a leer. Ban jàngat aussi nga am ci kaw Fallou Fall, Ngoné?
Waaw, kaawu Fallou Fall, Abdou Khoudia, dañ ciy am jàngat bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp a am kontante. Parce que Fallou Fall nekk na xale boo xam ne adduna bi ñëpp ñoo ko doon ñaanal. Ci wàllum justice, parce que xale la, nga nekk xale rek, sa waajur génn àdduna. Bàyyi laa koo xam ne sa tante la. Ngeen dund fa ay torture, dund fa ay métit lu baree bari. Du lu ma wax, waaye yaakaar naa ne àdduna ñëpp wax nañ ko.
Dëgg la.
Yaayam génn na, dëkkandoo, xarit, mbokk, ñëpp def nañ li nga xam ne mooy interview. Wax ci li nga xam ne torture bi nga xam ne xale bi loolu la dund, mu nekk loo xam ne Sénégal ñëpp ko naqarlu. Ñëpp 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 ñoo ko ñaawlu. Tey ñëpp dañ doon laaj justice pour Fallou Fall. Mais bi ñu demee ci d'après at yi mu tëdd, bi mu demee ba nga xam ne yoon def na li nga xam ne mooy décision pour ñu taxawal ko, war koo mën a juger. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek, te gëm naa ne Yàlla suñu borom dina ci def ndam.
Waaw, dafa mel ne sénégalais yi jàpp nañ ci loolu. Parce que ba tey dafa nekk ci xolu sénégalais yi.
Waaw, dafa nekk ci Déedéet, sénégalais bëgguñu ku ñuy néewal doole.
bëggul ku ñuy néewal doole.
Te boo xoolee mbir mi nu mu demee ak tantaam, xam nga nit ku ci ne boo jurul doo yëram.
Dëgg la.
Waaye boo yoree doomu jàmbur di viol, nu mu mënta demee. Parce que le linge sale ba yow Abdou Khoudia, ça lave en famille. Am na lu bari loo xam ne am na famille yoo xam ne ñaata viol yoo xam ne am na fa. Te ñu ngi koy jël nëpp nëppal ko, defar ko ba mu rafet.
Dëgg la.
Ndax peut-être jumte mën naa am, waaye ci loo xam ne yaakaar naa ne ñëpp wax nañu. Certificat de médical bi xëy na moo génnee loolu. Mais xam nga Sénégal dafa bëri ay tuuma, ñu bëri tey tuumal nañ leen ba yàq seen àdduna. Soo demee si kaso bi, ñaata nit ñoo xam ne tuumaal nañ leen fa.
Bari na de.
Ñii ñu jiñ leen ay rey. Ñii ñu jiñ leen lu mel ne ay viol ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yàgg nañ ko def. Tuuma yàgg na si àdduna.
Wallaahi.
Waaw, ñu tuumaal nit, jël ko tëj ko kaso, te Fallou Fall bi yaakaar naa ne amul ku ko jooylu.
Waaw, vraiment.
Amul ku ko jooylu. Kon moom ba ci papaam bi ko jur sax yépp, dégg naa sax ñu ne mujj gi daan na ko seeteeg daan na ko bàyyi. Mooy li nga xam ne cri de cœur bi nga xam ne moom la sénégalais yépp def.
Ba sëñ Abdou Karim génn.
Ñépp ñaawlu ko. Sëriñ si yépp wax.
Si kee waaw.
Xale yi 72 heures ñépp wax. Ba gis ngeen interview bi nga xam ne sortie bi nga xam ne moom la tantaam def, waaye dafa dem ba nga xam ne safeetul. Safeetul parce que fa mu ko waree def, defeew.
Defewu ko, dëgg.
Parce que bu la ñëpp ñaanee ci xale bu góor bu ndaw, même bu dee doonte am na wala amul sax, am na leen loo xam ne dafa rafetul ci biir famille. Ci koo xam ne ndayam dafa génn àdduna teg ko. Ngeen jàpp ay waa këram, buntu xataal xale yeeg sosal leen ak lu ne ñu def ko ci. Ay wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne peut-être affaire mu yoon. Mooy li may wax ci saa su nekk, Abdou Khoudia. Am na ñoo xam ne tëdd nañ 10 ans de prison, ñu tuumaal leen benn affaire, ñu dem ba yoon lëmba ci ba xool ba xam ne lii ñu leen tëjee nii dara du ci dëgg.
Dëgg la, bari na Sénégal.
Am na ci ñoo xam ne tey jii ñi ngi ci biti di def, ñu jël ñeneen remplacer leen tëdd seen kaso. Te kaso nag, nee naa la Fallou dafay nekk loo xam ne dafay gën ci moom. Wax naa la ne pareen saay nit dina tëdd kaso fekk ne biti bi danger la ci moom.
Biti bi danger.
Biti bi danger la ci moom. Nit dina tëdd kaso te fekk ne biti bi danger la ci moom. Kon Fallou tëdd kaso bii mu tëdd kaso, billaahi wallaahi, bu génnee mbégteem lay doon. Yàlla suñu borom am na lu mu ko dencaloon lu ëpp loolu.
Moom Fallou.
Parce que pare waaw, xam nga pareen saa yi Abdou Khoudia, da ngay toog di yàq nit far Yàlla baaxal ko. Da ngay yaakaar ne yaa ngi yàq nit, fekk Yàlla suñu borom teral ko. Boo ko xoolee ci jomaay rek, tëdd bi mu tëdd kaso, ñu ngi ko maal ma ne jël ko dugg kaso, ku ko newoon tey da ngay génn doon buur, te est-ce que dina ko gëm? Moo tax ma ne la par yenn saa yi biti bi mën naa nekk ci yow danger ba tëdd kaso gënal la.
Dëgg la.
Parce que am na ñoo xam ne tey jii ñaaw a gën dee. Am na tey Fallou amaana bu fi nekkoon maara dey taale mën na génn def choc. Yàlla jël fa bakkanam. Mën na génn xeex. Yàlla jël fa bakkanam. Mën na génn def leneen, Yàlla suñu borom jël fa bakkanam. Kaso par yenn saa yi nit ñi dañu yaakaar ne kaso boo fa duggee rek musiba la wala dara, waaye parfois gën na ci doomu aadama. Te nit du ko xam. Parce que par yenn saa yi sauvetage lay doon ci yow. Nga dugg kaso te fekk na kaso boobu day gën ci yow. Am na nag ñoo xam ne boo leen ko waxoon tey duñ ko gëm, dañ naan kaso nan la mënee nekk sauver doomu aadama. Fekk day fekk biti bi doon danger ci yow. Tey ñu rawal la kaso. Tey gis nga kaso bii la ma waxoon ci kii naan ñu tëj la nga génn doon buur. Loo tax ma ne la kaso am na ci xeetu yonentu Yàlla bu nga xam ne yaakaar naan Yusufa boo duggee kaso la ko daloon rek. Nga xam ne dugg kaso mu génn tey doon buur. Tey Fallou mii loolu la koy dal. Barki Seydina Muhammad, tëdd kasoom bii, Yàlla suñu borom dafa am loo xam ne lu mu ko ci nammaloon. Te gis nga tëdd kasoom bi, bu génnee ci kaso bi, Yàlla suñu borom dina ko defal lu kawee jortam.
Moom kay.
Dégg nga ay terrain yoo xam ne am na fi.
Ak ay millions de
Ay millions yoo xam ne may nañ ko ci. Tey Fallou bu nekkoon ci biti bii, amaana dina xëy liggéey ba xëy dee te du ko am. Moo tax par yenn saa yi nee naa la tëdd kaso. Diomaye Faye keroog bañ koy jëli si, ba ñuy jëli si Diomaye Faye, di ko jël à plein weeru koor, 8 heures, di naxanteeg moom bay di ko tëj kaso. Mu metti woon loolu. Ku ne woon Bassirou Diomaye sa tëjum kaso bii mooy génn mu def la buur, est-ce que dina ko xam?
Déedéet.
Du ko gëm.
Gëmu ko woon.
Moo tax par yenn saa yi nit ki di wax naan kaso nangam, kaso nangam, kaso nangam, waaye kaso par yenn saa yi dalay defaral.
Li muy defar sax moo ëpp.
Wallaay, li muy defar moo ëpp.
Dama koy wax nag ci saa su nekk, ñu rawaanu ilimaan la ñu am te Yàlla suñu borom defal nañu vision. Li ñuy wax rek ci saa su ne. Par yenn saa yi biti bi mooy nekk danger. Boo duggee génn, ndax Serigne Fallou tey bu fi nekkoon tey, amaana ci biir kër googu mën na faa dem fu bëli dara dal ko.
Tout à fait.
Mën na fa génn oto tël ko. Wala mu dem liggéey Yàlla suñu borom. Xam nga nit ñi dañuy jaawale tukkee wërsëg. Am na ñoo xam ne dañuy nekk fi Sénégal, am fi seen boutique, am fi seen teraanga, xam seen lépp. La dal waa jooju Amérique, ma nga noonu dugg Amérique, xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam. Musiba dal ko fa tey, kaso fekk ko fa. Amaana tey fii mooy sa wërsëg. Nit ñi dañuy jaawale tukkee wërsëg. Da ngay gis fii ku fiy góorgóorlu yor benn place am di ci taaba taaba lu ne mu am ko ci, waaye day xëy rek, maa la ko wax, bàyyi loolu dem tukki ji, dem uti ji leneen. Te fekk na la ngay uti gënul ci yow. Nit ñi dañuy jaawale tukkee wërsëg. Te maa la ko wax, sëñ Fallou mii, billaahi bu ko génnee bépp teraanga laa la wax bu ci Yàlla suñu borom, Yàlla moo ko làkkoon jant bi teg ko fee. Te kaso am na loo xam ne jàngat la ci doomu aadama. Am na nag ñoo xam ne dañ fay dugg baax, am na ñoo xam ne mën nañ fa dugg leneen ak leneen leneen fekk leen ca. Waaye xam naa ne Sëriñ Fallou mii li mu dund ci àddunaam, nekk xale bu ndaw, ñu ne ko dangaa violé, yàq àddunaam, tëj ko. Sarak koo xam ne sarak doomu bàyyi la am na nag. Parce que Abdou Khoudia, boo gisee Iblis dafa bëri doole. Parce que ñu bëri tey ñi ngi def loolu, waaye seytaane moo leen koy def. Da ngay xool ñi di tëdd ak mala yi, lu koy waral?
Dëgg la de waaye.
Da ngay gis ay nit njaay nga romb fi ay nit, romb fi lépp, dem fekk ay mala di tëdd ak ñoom. Loolu lan moo koy def? Seytaane la. Seytaane moo bëri doole te ñëpp dañu war a xam ne Iblis est parmi nous. Lenn yi ngay gis lépp, képp koo xam ne dangaa bokk ci xeetu Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam, amul lu bon. Lépp lépp luy ñëx-ñëxi ci xolu doomu aadama, Iblis a ko def. Tey ñooy jël sa xel manipuler la, def loolu loo xam ne après da nga koy rëcc. Am na ñuy tëdd ak ay mala, am na ñuy xool ay xale bu ndaw nga xam ne kii mineur la, chaque jour nga gis ko ñu sàkk ko. Te boo defee loolu ba mu jël seytaane dugg sa xel boobu, nga def loolu loo xam ne musiba ba nga jël xale bu ndaw yegg ci kawam, boo paree da nga koy réccu. Moo tax nit ki foo mënta nekk rek, delloo sa xel ci Yàlla ci saa su ne, di ànd ak jàpp, te xam ne bu ñu demee ba sa xel ne la xale bi nangam, xale bi nangam, maytul, Yàlla rek moo xam.
Mais dafa mel ni bettu la. Donc parce que ñu bari njortoon nañ ni maanaam yoon dina def liggéeyam, parce que boo xoolee recours bi mu def ci la juge bi sukkandiku na ba la 28 day taxaw. Est-ce que bettoon na la ci taxaw bi nga xamante
Non, duñu bett, parce que bu dul dara ñaanu doomu aadama yi la. Parce que boo xoolee sëñ Fallou, ay junni nit ñoo ko naanal ñaanal. Te boo xoolee muy man di sama morom, te gis nga ñaan googu ñu lay ñaanal, bu dee benn sax, Yàlla suñu borom dina ci am loo xam ne da koy nangu. Maa la ko wax, ay gémmiñ yuy ñaan Sénégal, adduna bi ñëpp ñëw taxaw. Bàyyam bi ko jur abandonné ko, ñëpp abandonné ko. Te boo xoolee ne loolu seytaane da koy def.
Seytaane day def.
Rab day def loolu. Nee naa la am na ñoo xam ne kenn bëggu leen.
Dëgg la.
Dañuy sonn, dañuy nekk ci famille boo xam ne kenn bëggu leen. Mën nañu dox di sonn, di dimbali nit ñi, di jëkkati xaalis di jox, tabax kër ga, di joxe ndox, di joxe courant, mais kenn bëggu leen.
Dëgg la.
Da nga koy gis ay nit ñoo xam ne fu ñu dem dañ naan dañ may bañ, mais seytaane da koy def. Rab da koy def, rawxaan da koy def. Dafa lay def loo xam ne day mel ne daf lay def ci mbalit, nit ñi duñ la bëgg. Da lay indil toujours ay tolof tolof. Nit rab tëj na nit kaso. Ñaata nit la xam ne la seytaane dugg ñu jam nit dugg kaso? Ñaata nit la seytaane mën ñu xeex ñu jam nit ki? Te gis nga bu lay def loo daf lay ànd xadar. Nee naa la lu ñu làmbool nduróog moom. Nga def loo xam ne tey après da nga koy rëccu. Amaana mën na nekk dëgg. Imagine 31 décembre ku bàyyi sa doom fekk doomu dàmbur violé ko. Xale bu ndaw. Te ay nit ñu jullite ngay doon. Pareen saa yi ñu ne nit ka daa dof wala xel ma nekkul ci moom, nangam ak nangam, te fekk loolu rab da koy def. Da lay xiirtal ci nangam. Am na nit ñoo xam ne tey bu ñu tëddee guddi, Abdou Khoudia, dañuy mànd, dañuy fanaanoo màndi, te bu ñu màndee, bu ñu paree dañuy jooy. Xam nga ñun ay seetkat lañu, dañuy gis lu ne.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey jii, Abdou Khoudia, bu ñu xëyee dañuy màndi bay lang, bu ñu tëddee guddi jooy rëccu ne lan moo tax may def lii.
Wallaahi.
Te fekk bu ñu xëyee dañ cay nekkaat, parce que dafa am loo xam ne manipulation la. Moo leen koy def loo. Rab moo leen koy defloo, seytaane moo leen koy defloo, rawxaan moo leen koy defloo. Am na ay ñaata nit ñoo xam ne, Abdou Khoudia, ñooy utiliser drogue, te fekk na ay nit ñu baax lañu. Nee naa la Iblis bëggul ku bon de. Ku baax laa la wax, dalay topp, bëggul ku bon. Ñaata nit ñoo xam ne da nga leen di seetal, ñun ay seetkat lañu. Waaye am na loo xam ne lu ñu gis ci doomu aadama du ñu bëgg a wax lépp. Ndax nee naa la ku ñuy seetal ci bu ne, bu ñu jëlee chiffre, ñu jël sa date de naissance, jox ñu sa turu yaay, bu ñu ko adatee jox ko barke Seydina Muhammad bi keroog bi nga juddoo ba keroog ngay dee, ndox mi lépp lañ ñi ci tegal ak miroir bi. Dañoo ànd ak ay rawaanu ilimaan. Mais parfois nga gis ne nit kii mi ngi def nangam, ñu dañu bëri kersa, am na loo xam ne duñ ci bëgg a yegg. Mais da ngay gis koo xam ne dalay leer na kii day fanaanoo mandi ba fajar, lu ñu am carte ko xaalis. Am na ñoo xam ne ay milliards la ñuy yor di carte xaalis, duñ ko tey. Am na ñoo xam ne tey sàngara, yamba, volet bii nga xam ne tubaarkàlla ay couleur la, Boo ko jëlee, am na ñoo xam da ngay gis ay jinne di ñuy xam ne da ngay gis nu mu sedd sedd nga sàngu, parce que ay couleur la, te loolu yépp liggéey iblis la, parce que loolu la ñuy def ay drogue. Nee naa la ay jinne, damaa jàkkaarloo ba jàkkaarloo jinne bi nga xam ne créateur de drogue la. Man je suis nee na déggoo li ma la wax, jinne bi nga xam ne créateur de drogue la, dama jàkkaarloo moom. Nee naa la yàgg nañ maa topp de. Barke Seydina Mouhamed. Nee naa la l'infra bii day détecté, c'est l'infrarouge qui détecte tout ce qui est mauvais esprit. Kon xam ne l'infra bi, tubaarkàlla macha Allah, du may ay caaxaan, ay jinne ilimaan laa àndal. Nee naa la li ma xam ci ñoom dafa bari, ay jinne ñooy créateur de.